Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen ci suñ juróom benneelu jataay ci jataay yi nga xam ne dañ koy amal di ci fàttaliku tukkib sëriñ bi ak luñ ci mën a jànge. Ginnaaw bi nga xamee ne yenn buur yi ak yenn ceddo yi ak yenn boroom xam-xam yi doon nañ jaxase ci sëriñ bi ak tubaab bi, ba tubaab bi gëm liñ ko wax, daa daal di woo sëñ bi nag ne ko faaw mu ñëw Ndar ngir ñu xool ay mbiram ak àtte ko ci loolu ñu ko tuumaal. Fekk na nag sëñ bi mboolem tuuma yiñ ko mas a teg yépp rek daana bind ay leetar moom di dindi tuuma ji, di wax li xew, di wax ne ñii li ñuy wax dara amu ci, waaye rambaaj ak iñaan moo leen jàpp ba tax ñu koy wax, waaye li ñuy wax lu amul la. Am na sax benn leetar bu mbindoon tubaab bi boo xam ne bokk na ci lam ko wax mooy: fal yawma la tasma fi kalaami man yatlubu dunya bin namimati wal iftira wal kazibi wal xiyaana. Ne ko bis naka tey bul dégloote kenn koo xam ne àdduna rek moo ko tax di wax, àdduna rek moo ko ñor ba tax muy wax di rambaaj ak di sos ak di fen ak di wor. Waaye loolu lépp taxul tubaab bi gëm li sëriñ bi wax, ndax tubaab bi moom booba noonu yàq nañ am xelam ba noppi itam nag moom mu yabu ci loolu, ndax ñoom li doon seen yitte ñoom tubaab bi mooy rek fay diine ci Sénégal. Te loolu njëkkewuñ ko ci sëñ bi, mboolem kilifa diine yi mas a woote lépp lislaam ak doon tasaare diine, ku ci nekk tubaab bi jàmmarloo na ak yow, bare ci ñoom ñu bari, tëj ci ñoom ñu bari, génne ñu bari ci ñoom tam réew ma. Kon tubaab bi njëkkee ko ci sëñ bi. Loolu moo tax li ko sëñ bi doon wax itam di dindi tuuma yi ak di ko wax moom lim gëm ak lim nekk, ak di ko wan ne li nit ñiy wax ak li ma nekk bokkuñu, taxul tubaab bi moom gëm ko. Tubaab bi moom booba jël nañ seen matukaay ba noppi pour fas yéene jële fi sëñ bi, ndax li muy woote dakk ba lislaam ji dellu ginnaaw. Bi nga xamee ne nag ñoom tubaab bi tàmbali nañ di woo sëñ bi, sëñ bi demul ci saasi. Yónnee nañ ay ndaw ay yoon ay leetar di ko woolu ne ko mu ñëw Ndar pour ñu àtte ko, waaye sëñ bi demul. Bi nga xamee ne sëñ bi nag toog na demul, ñi doon rambaaj ak di jaxase sëñ bi ak tubaab bi daal di gën a nag am luñ wax, demaat ci tubaab bi ne ko gis nga liñ la doon wax mooy lim nar moo tax ba boo ko woo du ñëw. Tubaab bi nag gën a gëm nag la ñooñu doon wax, ba tax nag mu daal di yabal ab ay soldaar, ñoom tubaab bi yabal ay soldaar ñu jóge Ndar nag dañuy ñëw forcer si sëñ bi ngir jël si ko, dañ koy forcer jël si ko. Waaye Yàlla mi dara tawul def bis ba nga xamee ne ci la tubaab yabal ay ndaw pour ñu wala jóge Ndar ngir ñëw Mbàkke Bari jël si sëñ bi, fekk na bis booba tam ci la sëñ bi moom jóg waajal boppam ba fas yéenee dem Ndar ngir wuyu ji tubaab bi. Kon sëñ bi ci bisu samedi di 18 ci weeru safar, muy weeru diggu gàmmu, ci la génne këram googu ci Mbàkke Bari ca Jolof pour nag wuti Ndar. Loolu mi ngi doon ci atum 1313 ci gàddaay gi, dëppook atum 1895. Kon bisu samedi boobu mu génne woon Mbàkke Bari jëmoon Ndar mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku at mu jot, muy bisu màggal ak Tuubaa gi. Kon loolu moo waral màggal ak Tuubaa gi, te loolu dinañ ci ñëw incha allah buñ jeexalee tukki bi, ndax sëñ bi moo ko digle woon ginnaaw bi mu demee ba ñëw, moo digle woon bis bi ñu koy fàttaliku chaque année di ko ci sant la Yàlla. Loolu moo waral màggal gi, muy bisu 18 ci weeru safar boobu nga xam ne ci la sëñ bi génne woon Mbàkke Bari pour dem Ndar wuyu ji tubaab bi. Kon bi nga xamee ne sëñ bi génn na Mbàkke Bari ngir jëm Ndar, fekk tubaab yi ñoom itam yabal nañ ay ndaw jël kilifa gi nekkoon Louga, muy gouverneur bu Louga, dal koy jiital, mu jiite soldaar yi ngir ñu ñëw Mbàkke Bari jël ci sëñ bi. Loolu moo tax ba ñi ngi dajee Jeewal, Jeewal lañ dajee ci ngoon gi, ndax boobu sëñ bi jóge na Mbàkke Bari, ñoom ñu jóge Ndar, ku nekk jëm si ci sa moroom, ñu daal di dajee nag Jeewal ci waxtu ngoon. Sëñ bi wax na ne bi nga xamee ne egg nañ Jeewal ba julli fa takkusaan ba noppi ba toog, nee na kilifa ak tubaab bi dafa jóg nag jëm si ci man ngir wax ak man, waaye bi ma jubee ma wëlbati sama xar kanam wan ko ginnaaw, daal di jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Nee na bi ma ko defee nag ci la Yàlla wàccee aw aya, maanaam daal di nooyal waa ji, daal may fegal aw aya moom waajoo yi nga xam ne moo ñëwoon ci man te mooy kilifa ak soldaar yi. Bi nga xamee daje nañ Jeewal, kon ñoom dañoo bëggoon rek ànd ak moom demaat Ndar, waaye sëñ bi moom dana leen day fanaan Jeewal. Te itam la wax moom mujj am, foofu lañ mujj fanaan ca Jeewal. Kon Ki nga xam ne moom la tubaab yi yabaloon ngir mu jël si sëñ bi mooy kilifa gi nekkoon Louga, mooy gouverneur bu Louga. Moom sëñ bi ci boppam moo wax ne moom nit la woon koo xam ne dawut wax ci man lu baax, dawut jëf ci man lu baax. Te itam mooy ki nga xam ne sax ginnaaw bu Yàlla jàllee moom moo sabab ba tax ñu génne sëñ bi yóbbu ko Gabon. Ndax moom moo dem ci kilifa ak tubaab yi nekkoon Ndar, yàq fa seeni xel, wax leen fa lu ne, ba noppi itam wax leen ne moom daa gis na nañ ko génnee réew mi. Ba mu ko waxee sax ñu bari doon nañ ko ci yebbat, ñu bari ci tubaab yi doon nañ ko ci yebbat, nga xam ne ànduñu ak moom ci xalaat boobu. Waaye moom mu insisté ci rek ba mujj bañ mujj ko ci fekk si. Nga xam ne moom ginnaaw bu Yàlla jàllee moom moo tax bañ génnee sëñ bi yóbbu ko Gabon. Waaye sëñ bi ci boppam moo waxal boppam ne moom waajooju li mu doon bëgg te mooy ñu génn ma dafa dëppoo ak dogalub Yàlla ak nammeelam. Nga xam ne waa ji moom loolu moo ko sabablu, waaye nag fekk na muy lu Yàlla bëggoon. Ndax ni ko sëñ bi waxee rek, tukki bi Yàlla moom moo ko namoon. Wax na ko ci ay mbindam: sababu xaybatiya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Ne li waraloon ma génn tukki moo Yàlla daf ma nam mën a jox ay daraja, ba noppi itam ma nekk ab liggéeykatu yonente bi ca daw mi, waaye itam nekk ñu may ñuy ràmm sama aw nit. Te loolu gën na koo firndeel moom sëñ bi wax na ci ay mbindam daal ne tubaab bi de bi may jàpp di ma yóbbu, avant may dem booba lépp lu ab sëriñ di am am naa ko, booba lépp lu ku baax di am am naa ko. Waaye nag booba dafa am lu ma manqué woon loo xam ne moom moo ma gën a ñor ci lépp, moo ma gën a ñor ci lépp. Waaye ñett yooyu nag maa ngi ko amee ci bi ma jaxasoo ak tubaab bi. Ñett yooyu mooy ma gëm Yàlla gu mat sëkk, gëm Yàlla gu mat sëkk te mooy xam Yàlla dëgg-dëgg xam, ak lislaam ju mat sëkk te mooy am wóolu ci Yàlla, am ak wóolu ci Yàlla, ak itam ihsaan ju mat sëkk te mooy egg ci Yàlla. Sëñ bi ne ñett yooyu moom moo ma manqué woon, waaye maa ngi ko amee nag bi ma jaxasoo ak tubaab bi, ci laa ko amee. Daal ne te tubaab bi ñoom li daan am mooy ku jaxasoo ak ñoom sa ngëm Yàlla day wàññeeku, waaye nee na man bi ma jaxasoo ak ñoom ci laa am ñett yi, muy ngëm Yàlla gu mat sëkk ak lislaam ju mat sëkk ak ihsaan ju mat sëkk. Kilifa ak tubaab yooyu nga xam ne moo nekkoon Louga te sabab ñu jàpp sëñ bi ba génne ko, moom ginnaaw bi nga xamee ne tubaab bi jàpp nañ sëñ bi ba yóbbu ko Gabon, ginnaaw bi dafa am problème ak tubaab yi, dafa am ay jafe-jafe diggam ak tubaab yi, ba tubaab yi ñoom tam daal ne moom itam dañ koy génne, dañ koy naf yi, daal koy exilé moom itam. Ba ñu waxee loolu nag, kenn ci ñoom daal ne moom bu fekkee da ngeen koy génnee rek, kon na ngeen ko yóbbu fa ngeen yóbbu waa ji nga xam ne moom moo tax ñu génne ko, mooy sëñ bi, mooy sëñ bu mag bi. Daal ne bu fekkee da ngeen koy génnee moom waa ji, mooy tubaab bi, kilifa ak tubaab bi gi nekkoon Louga, kon na ngeen ko yóbbu ci dëkk ba ngeen yóbbu kilifa diine gi fi nekkoon, ndax moom moo tax ñu yóbbu ko fa. Nga xam ne ci ndogalu ci maanaam ci kiimaane Yàlla, tubaab boobu fekk na sëñ bi fañ ko yóbbu woon ca Gabon, nga xam ne dem nañ ba ñu bokk daanaka du gox buñ nekk. Moom itam tubaab bi dañ koo génne booba ndax mere ko ak duñ ko teg ay daan. Ginnaaw moom sax moom tubaab boobu foofu la mujj nekk ba faatu, te sëñ bi yëg na ko. Ba sëñ bi sax def na ci ay bayit bi kooko faatoo, wax ne: zulmi maha bi nasri qaahirin kasar silaaha man kaana yubaahi fan kasar lahu shukuri wa amaata man makar fi jayshashin wa mawtuhu zadal fikar. Wax na Yàlla daal moo ma fegal sama ay tooñeel, moom Yàlla mi nga xam ne mooy aji noteel, ba noppi tam moo damm ngànnaay ko nga xam ne moo doon puukare ci sama kanam, moo damm ay ngànnaayam. Nee na moom Yàlla moom maa ngi koy sant ndax moo faat ki nga xam ne moo ma doon pexeel ci atum jayshashin, te ak faatoom day lu mën a dolli, lu ma dolli la ak waar, lu ma dolli la ak waar, te itam day dolli ak waar. Moom mi kon bay mi ngi ko defoon ci waajooju nga xam ne moo waraloon ñu génne ko, far Yàlla dogal moom itam ginnaaw bi ñu génne ko moom waajooju ba mu fekk sëñ ba fa mu nekk ba far fa faatu. Sëñ bi kon bi mu génnee këram Mbàkke Bari ba dem Jeewal, wax na ne bis booba la ëppoon ci li doon zikkar mooy wax Yàlla ji mu wax ci Alquran karim ne: inna waliyallahu lazi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Aaya boobu da doon répété lu bari di ko zikkar ci bis boobu. Loolu sax mooy maanaam lim tënke xasiida googu mu tàmbalee ayyasa minnillahu inda jeewali iblisa isnadatuhu bi yaawali. Xasida googu mi ngi ko tënk aaya bii ñu waxoon léegi, nga xam ne mooy aaya bi mu doon tudd lu bari di ko zikkar ci bis boobu nga xam ne ci la nekk Jeewal. Kon sëñ bi egg Jeewal daal di fay fanaan. Bi mu fa fanaanee nag ba xëy ba julli suba ba noppi ci bisub dimanche bi la daal di warat aw fasam nag, ànd ak tubaab yi ak ñi àndoon ak moom wuti Kokki pour dem Kokki. Waaye booba nag mi ngi jëmoon Ndar.
Fii moom dafay jaaroon rek muy Jeewal ak dëkk yi mu jaar ci yoon wi yëpp, waaye boobu Ndar la jëmoon. Waaye daal bi mu fanaanee Jeewal ci samedi bi ba xëy dimanche ba julli suba ba noppi, ci la waraat nag ànd ak tubaab yi ak ñi àndoon ak moom pour wuti Kokki. Kon ñu taxaw fii tey ba ëllëg ak jàmm, ñu ñëw ak yéen ci beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu tey ñëwaat ak yéen ci suñ juróom-ñaareelu jataay, ci jataay yi nga xam ne dañ koy amal di ci fàttaliku tukkib sëriñ bi ak màggal gi ak luñ ci mën a jànge ci ay leçon. Ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi génne na Mbàkke Bari kon ci bisu samedi muy 18 ci weeru safar, daal di jëm Ndar, egg Jeewal ba fanaan fa ba xëy bisu dimanche. Bi mu xëyee nag ci dimanche ji, ci la nag waraat aw fasam ànd ak ñi ko doon jël si pour wuti Kokki. Ci jataay bi weesu waxoon nañ ne sëñ bi bi mu nekkee Jeewal ci bis boobu, aaya bi nga xam ne moom la doon zikkar di ko wax lu bari ci bis boobu mooy wax Yàlla ji mu wax ne: inna waliyallahu lazi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Ñu waxoon ci jataay bi jàll ne aaya boobu moom la sëñ bi tënk xasida gim tàmbale ayyasa minnillahu inda jeewali. Foofu dañ fee bëgg a leeral rek benn njumte bu ndaw buñ fi def, mooy dañoo waxoon ne aaya boobu la ko tënkee, waaye xasida googu sëñ bi mi ngi ko tënke inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, moom la tënke xasida googa. Waaye nag ci bayit bu njëkk wa ci lay junju aaya boobu nga xam ne ko doon wax ci bis boobu, te mooy inna waliyallah. Moo tax mu wax ne ayyasa minnillahu inda jeewali iblisa isnadatuhu biyaawali. Nee na Yàlla naaguloo na Iblis ci man bis ba nga xamee ne maa ngi woo Yàlla di ko woo ci turu tudd yaawali. Boobu mi ngi ci jublu aaya boobu mu doon wax ci bis booba, te mooy inna waliyallah. Kon li ñu waxoon démb ci ne aaya boobu la sëñ bi tënkee xasida gi mooy inna waliyallah, loolu njuumte la, waaye xasida gi mi ngi ko tënkee inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Loolu dañ ko doon leeral rek.